Danoo war a joññante di bombante di ay waay, ma commencé wala ma ba.
Wuyul, mi ngi noonu.
Lu xew? Ay lay la la alaaji, nañu dem ñu hors focus tuuti, jàllal ci yeneen ñi.
Très bien, aja kon Nu daal di addu.
Jàllal ci yeneen ñi. En attendant.
Oui.
L'essentiel daal, alaaji. Ah, am na nu bés de. Kan moo may commandel ay t-shirt le 8? Waaw, na am bi kan moo fi mën a defar ay t-shirt? Waaw, nan nu commandel le 8, direction le 8, affaire yooyu. Yónnee nu t-shirt yi ñu sol ko. Terra Focus.
Terra Focus.
Waaw, Terra Focus.
Très bien, alors Vito.
Terra Focus. Yére focus sax laa sol, ndax yére bu bàyyi laa sol, yére bu bàyyi. Te lii laay sol, xolal ba kii ba ci tàmbali damay so yu bàyyi te neex.
Instant moom focus nga moom.
Damaa focus yow.
Instant moom libre nga. Alors.
Wala kii daal 300 tir laa sa ba wàññi ñulug bi, fàtte wàññi ñulug bi.
Mami Sall. Alors l'ancien ministre et membre Alliance pour la République Pape Malick Ndour daal dinay libre ginnaaw bu ñu ko dégloo nag tey jii ci ñaareelu convocation am. Vendredi passé nañ ko woon fële ca section de recherche bu Colobane, déglu ko ci kàddu gu mu yëkkati woon ci ab ndaje politique doon exiger la libération de Farba Ngom. Mu yëkkati foon ay kàddu, loolee taxoon le procureur de la République daal di autosaisir, woolu ko nag vendredi. Ginnaaw bu ñu ko dégloo ba noppi, daal di koy placé en garde à vue. Vers 23 heures nan ko daal di libéré. Moom tey jii xëyaat na delluwaat jàkkaarloog enquêteurs yi ginnaaw ba nu ko dégluwaatee ba noppi, moom it daal dinay libre ci ñaareelu audition bi naka tey jii.
Alaaji, xam nga wax naa la ko la dernière fois. Lii nag ci hors focus bi la bokk. Parce que man Pape Malick Ndour mii ay mbiram ñoruma, boo bëggee dégg dëgg. Waaw, Pape Malick Ndour ay mbiram yi ñoruma. Un ancien ministre. Su ma sañoon heure bii ñu ngi naan Pape Malick Ndour vraiment bi mu nekkee ci magistère am, moom moo changé ministère yi, wala moom moo tabax yii, moom moo yokk affaire, moom moo jëlee fii xawma lan, moom moo nàngam, moom moo yóbbu jeunes yi ñu lay bindal rue Pape Malick Ndour, boulevard Pape Malick Ndour, c'est lui qui a révolutionné le ministère de la jeunesse, c'est lui qui a nangam, c'est lui qui a fait ça. Il faut qu'on apprenne vraiment à parler de nos hommes en termes de réalisation. Et c'est ça notre problème, nous. Quand on parle de nos hommes, wala quand on parle de nos hommes d'État, wala quand on parle de nos ministres, de nos députés, de nos présidents, on parle jamais de réalisation. Et c'est malheureux pour notre démocratie, c'est malheureux pour notre pays. Un ancien ministre, li ñuy wax ci moom, moo fi wax nangam, moo fi appel à l'insurrection, moo fi wax bal, moo fi wax kii, te vraiment ay mbiru wax, ay mbiru nangam, man daf maa ñorut, daf maa yitteelut. Awma temps bu may perdre ci ay nit a wax fii, ay nit a wax nangam. Justice bi nag moom, man dara dama cee bettul. Waaw, man xawma rupture peut-être lañ daan woote. Te xam naa ne peut-être lii rupture. Làmmeñu daaru dema nga ca kaso ba. Booy Dokaar, booy Dakar ma nga ca kaso ba.
Ma nga ca kaso ba.
Peut-être contexte yi bokkut. Ñoom ñoo xam nu noo jugé. Waaye Pape Malick Ndour de nee nan nu bàyyi nan ko mu dem këram. Waa keroog nag wax naa ko. Nee naa day layoo. Comme moom nee na waxut nangam, bu demee jàkkaarloog ñi koy laaj, bu nu ko laajee nangam, mu ne nangam laa waxoon, ñooñu seen intime conviction la ñuy juger. Bu nu ko bàyyee mu ñibbi, ñoom la rek. Bu nu ko jàppee it, ñoom la rek. Waaye l'essentiel, Pape Malick Ndour li mu fa wax ñëpp dégg nañu ko. État bi nag nanu ci jàngat te jël seeni devant. C'est pas la première personne qui a parlé comme ça. Du moom moo ko njëkk a wax. Yàgg nañu fi dégg nit ñuy wax ni moom. Li ñu xam ba koy wax nag ñoom la rek. Waaye l'essentiel, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le premier ministre, seen gouvernement.
Yéen la ñu dénk, doxal leen. Man nag, man di wax ci ay nit, ay moo fi wax nangam ak moo fi nangam ak moo fi nangam, gënalu ma. Alaaji Abdoulaye Sylla, ndax man faaris laa, garmi laa, gor laa. Su ma sañoon de, Pape Malick, tey bu ñuy wax ci yow, dañu naan yaa fi nangam, Pape Malick a fi tabax, Pape Malick a fi, waaye on parle jamais de réalisation. Wala Pape Malick daa mës a réaliser dara?
Ah, waxoon na nu transformer solom ak poule, xanaa da ngaa fàtte lool.
Moom ne woon le transforme le solom et les poules et les houles.
Poule.
Man de, Pape Malick bu demee këram ba noppi, parce que man bugguma bëgg naa nit bu defee lu baax moo xool ko. Bu defee ba noppi, ba naan soow, naan ndox, naan jus, nekk ci jàmmam, au lieu muy bind message di ñu kii, au lieu Pape Malick nga ñuy dugal ci lii, defal ñu ñun une liste de tes réalisations en étant ancien ministre. Qu'est-ce que Pape Malick Ndour, ministre de la jeunesse, a réalisé? Man de, man loolu laa comprendrewul. Maintenant, si ces genres de ministres, on en a une centaine, c'est pas un hasard que mënuñu développer. Waaw, on cite jamais nos ministres en exemple. Ah, man de gisuma ko. Celui-là qui a transformé ce milieu, qui a transformé, jamais dara. Da ngeen di pare jeexaat, ñëwaat di waxaat ay waxi dof, ne da ngeen di opposé wu. La routine, ça se passe comme ça tout le temps, tout à tout moment. Yërëm leen ñu ay waay. Gumba boo ko saraxul, bàyyi ko yalwaanam. Yërëm leen ñu. Yërëm leen ñu. Lépp jox nañ leen ko: voiture de fonction, maison de fonction, carburant, gaz, mercurochrome, bandage, scotch, lépp jox nañ leen ko. Amut lu ñu leen deseel. Ñun wàccoo nañoo ak yéen lépp. Waa nag, kuy waxal Yàlla, ñun nu ñu bëggoon suñu dëkk mel. Ah, man de, bu dee am na ñoo xamante ne bëggoon nañu ñoo xam, waaye ñun de nu ñu bëggoon suñu dëkk mel, melut noonu. Pape Malick, ba ñu la dénkee suñu jeunesse, ni ñu bëggoon jeunesse bi mel, emploi des jeunes, autonomisation, xaw ma na nag nangam ak nangam, sport, culture, lu ne mën na nekk ci jeune waaye bi yaa xëyti. Ñun de xam nañ ne melut noonu. Yow xam nga ko, ñun xam nañ ko. Waa lu tax nga ñuy tooñ? Lu tax ngeen ñuy sonnal? Dénk nañ leen, defoo leen li ñu bëgg. Waa du ngeen ñu noppal? Ñeneen jox nañ leen, doo leen bàyyi ñooñu jéem a xool. Bu demee ba ñooñu mënuñu, ñun ñooy jugé waat, ñooy jëlaat ñeneen tegaat leen fi. Mais ni ngeen ñiy def métti na. Yéen ñii nga xamante ne ba lekk ngeen ñoo lekk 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 suñu alal, lekk suñuy soos, lekk suñuy tëdd suñuy kër, ah, sangu si suñuy duus, def ci li sangoo suñuy ndox. Te lu ne la ñuy def si suñu duus yi. Bu ñu paree, xoolal suñu chaise anglaise yi sax dañ koy jël yóbbaale, te ñoo ko moom. Léegi daal moom, alaaji, l'essentiel mooy wàllum justice ak yooyu. Cuun bu ñëwee 18 heures, wala nga woo ko dugal ko, mu nettali ñu moom lan moo tax ñu bàyyi Pape Malick Ndour. Waaye man Pape Malick ay biiram daf maa ñorut man.
Déglu naan ko daal, ñibbi na.
Waaw, ancien ministre na ñibbeeg jàmm te nekk ci jàmm. Xam naa ba mu jàkkaarloo ñëw wax na li tax ñu ba ko. Waaw, mais justice bi nag tawaar fakàlla, macha Allah, Yàlla na leen Yàlla sàmm rek. Waaw, man daal Pape Malick moom vraiment, j'aurais bien aimé parler de Pape Malick en termes de réalisation, mais je peux pas, parce que xaw ma lu Pape Malick réalisé. Waaw, léegi ngir Yàlla ak yonenti, Pape Malick Ndour, dimbali ñu booy bind. Tey xam naa di nga bind, mais booy bind, boo bindee ba pare, Vito Gaye ne leen ko, Vito Gaye nee na nga jàppale ko, bindal ko qu'est-ce que t'as réalisé en tant que ministre. Waaw, qu'est-ce que t'as réalisé? Wala tamit bu bëggee ñu invité ko émission boobu, du spécial politique, du dara. Il va juste nous parler de qu'est-ce qu'il a fait en tant que ministre de la jeunesse, bi mu fi nekkee lan la def. Waaw, bu ko defee ñun ñuy juger. Mais ni ngeen ñuy def nii métti na, des ministres sans bilan. Vous faites jamais de bilan. Da ngeen di pare delluwaat ci opposition bi, di waxaat waxi dof, ñu leen di yóbbu, ngeen ñuy sonal. Joxal alaaj, joxal ci benn mbir.
Vraiment, en tout cas doy na waar. Alors démb le ministre de l'environnement moom la ñu invité woon ca émission RSI, mu daal di fay joxe.